Bara Ndiaye, El Hadj Mouhamadou Diouf, da nga ma koy jox juste après démb. Dafa mel ni génn génn bu am doole boo xam ne Cheikh Bara nag li mu def jaaduwut, jaaduwut, ndax mënut a ñëw président yemoon ci diggante ay 30 ak yooyu, Cheikh Bara ñëw laal 62 000 vues direct. Aslëf ñu del si waat.
Sénégalais lambda yépp tànn Sonko Pastef. Benn exception la ñu am. Bu ñu wutaleeg parti yépp mooy le guide de la révolution Ousmane Sonko. Parcours am, discours am, cohérence am, gëm Yàlla am. Fii da ngay gis ñu ne politicien sàngam. Boo sa dëgg gii boo ko bàyyi wute wax doo am dara ci politique. Sonko mooy seul politicien boo xam ne lum la wax dëgg la. Distingué du ay article ak ay lu ma xamut. Loolu réew mi nu ko dàq bind fuuf. Abdourahmane Diouf mii ngay gis pilim la yor bu xeere. Ana partem?
Awale.
Bindal na Idrissa Seck ba Siri Ngara. Idrissa mënta dem fenn. Mu ñëw di bindal boppam, mënta dem fenn. Bu nu kenn rey ak i article. Pastef benn rôle am. Benn seul loo xamante ne moo ñu wutaleeg ñépp mooy am gi ñu am Ousmane Sonko. Nan ko téye, jàpp ko, jàppale ko. Ku ko téye buñ xool ci yow dara. Li may ñaan nit ñi nag mooy élection locale la ñu jëm. Bassirou Diomaye benn rek la bëgg, mooy tas Pastef. Yàlla nag du ko ko may. Waaye militant yi yaay waxal ak cadre yi ak responsable yi. Bu kenn naan bu ma ko doonut du baax ak nangam nangam. Nañu laxasaayoo woon topp ci ginnaaw Ousmane Sonko ba jëlee fi Macky Sall, ay maire ak ay adjoint maire ak yooyu bu mu nu ko xañ. Nanu takk lépp ci moment bii nu toll. Pastef lim soxla mooy confiance bu dëgër envers Ousmane Sonko, loyauté bu dëgër envers Ousmane Sonko. May ko fit, may ko temps, bàyyi ko mu doxal. Giñ naa ci Yàlla borom jàmm. Sénégal bis bu taxawee Sonko takk lu wert loolu. Ne ceci ka xawma lan loolu ñuy jabot. Nu xalam ko mu dem pale toog ca bang ba Macky Sall yi toog. Billahi lu waay amoon na ko lekk, réew mi dem na. Barki Sëñ Tuubaa.
Wala mi noonu Assane, Cheikh Bara démb génn na lu yaatu, wax na ci yu bare bari, décortiqué ba ci sax sart yu bari alaaj doon leeral léegi. Ñuy wax ni président Diomaye moo ko bind. Ba muy leeral ni mu ko bindee, ne na mu ko bindee woon baaxul. Dafa waxoon ne bis bu Ousmane Sonko absenté, wala que deuxième bi di jiite waaye troisième bi jiite. Mu mel daal li mu yàgg a teg, li mu ñu jàngal ci président Diomaye mooy boppam rek la yàgg a positionné ci yi mu doon def. Waaw, wane ne nag moom ñoom ak Ousmane Sonko ba baa ñu koy dugal pare jalal na ko bakkanam.
Waaw, am na solo son bu émission Cheikh Bara bi man dama koo génne woon démb. Ma demee Ah, man dama koo génne woon teg ko, ma ne bu ma àggee damay dem kër ga diglu ko.
Génne maanaam?
Bu ma àggee ma tëdd pelee ko, tàmbali ko diglu far nelaw. Moo tax yu si bëree bëri bëri capté wu ma ko, mais xam naa dinaa ko capté.
Non, lii ma la tegal nii
Dinaa si dikk. Non, lii nga ma tegal nii moom, li mu bëgg si Ousmane Sonko lu ko raw la président Bassirou bëgg si Ousmane Sonko, lu ko raw la ñun Sénégal yi bëgg si Ousmane Sonko. Waaye nag ab sareet moom mënut a jiitu aw fas.
Maanaam?
Fas wee jiitu rek, sareet bi te tegu si kaw fas wi. Kon nag nañu diglu Ousmane Sonko te bàyyi Ousmane Sonko te tënk si ay règlement yu parti bu Pastef, ndax parti bu Pastef ni muy doxee ñoom xam nañ ko, ñu ngi si règlement yi. Te président Bassirou Diomaye tey jii bu ko neexoon ni nañ dàq Ousmane Sonko si parti bu Pastef.
Ñu dàq?
Waaw.
Maanaam?
Bu ko neexoon ñu dàq Ousmane, nañ santaane nañ dàq Ousmane Sonko si Ousmane Sonko.
Kan moo jiite parti bi? Léegi Bassirou nañ ko dàq.
Dama ne bu ko neexoon santaane ko laa Non, déet, bu ko neexee laa la wax.
Fan la koy teg?
Moo tax Non, fam ko teg moom moo ko xam.
Waaw, ci fan la koy teg? Déedéet, moom moo yor décret, d'accord, mais comme fa Assane, il faut ma laaj loolu nag. Boo nee ma bu neexoon Bassirou Diomaye mu dàqalu Sonko ci parti bi, damay laaj fan la koy teg.
Non, xam nga Xam nga parti lañ la, parti bi dañ ni ñoom ñëpp a ko bokk. Du parti Sonko, Sonko moomut parti bi.
Mais am na njiit, Assane.
Waaw, xam naa ko, am na njiit, mais bu leen neex Déggoo ma la wax de, dama ne bu ko neexoon nañ santaane nañ dàq pa Sonko, bu ko neexoon santaane ko Sonko, bu ko neexoon santaane nañ dàq Diomaye, te du yombee noonu.
njiit bi noo koy dàqee?
Moo tax man leen gi nga Ousmane Sonko sax nii mu waroon def, dem taxawal parti bu boppam boo xam ne moo ko moomal boppam.
Assane ngay jaxase réew mi nag.
Waaw, taxawal parti boo xam ne moo ko moomal boppam, képp koo xamante ni neexu ko mu dàq.
Cee caaxaan rek.
Waaw, dégg nga Assane bii demee wax dëgg Yàlla, Assane nag tey moom da ngaa réer. Che Assane, tey ni nga fii moom foogoon naa doo fi dugg.
Bàyyi ko muy caaxaan.
Fii moom foogoon naa doo fi dugg. Ousmane dem di créé waat leneen.
Tey moom wax dëgg fa Yàlla dafa passé à côté.
Nu may def du ma passé à côté.
Loolu lu tax nga passé à côté?
Assane, li des ci réew bi, bu fekkoon ni Siise yi nii nga ciy waxee léegi sa miir gi keneen këf ko.
Kenn du ko këf de, ndax xam nañ bu baax a baax li may wax. Xam nga man li kii moom, man li may wax nii son Man li may wax.
Dafa bari nen de.
Tiire laay wax.
Non, fee moom suulu fay nen moom.
Loolu na la suul.
Man naa Man fépp laa suuli nen.
Non, fee suulu fay nen.
Man maay Sénégal, ñoom ñëpp Sénégal gi yëpp samay xarit lañ. Waaye nag li may analyser.
Assane, xarit nag léeg-léeg li ëpp solo ci àddina mooy xarit léeg-léeg dee ko wax kii.
Man xarit mënumaa Ma ni Ma ni xarit mënumaa tënk, maa ngi ni jëm si kaw Cheikh Bara Ndiaye.
Léeg-léeg bul jàpp ni da nga koy. Waaw.
Maa ngi ni jëm si kawam laa jëm nii, te Cheikh Bara Ndiaye ku ma ko gën a jege.
Xarit da nga koy wax kii quoi.
Sama doomu nday la, sama xarit la, te nit ku baax la ci man, te kawam laa jëm. Man am ma xarit, xarit yi ma am xam naa leen xaritoo, mais liggéey bi dama si liggéey sama liggéey.
Ay ci.
Moo tax man la parti bu Pastef nii parti la boo xamante ni
Lu tax gars yi di wax na Assane ma siicu?
Non, man nañu tudde lu leen neexee, ñoo ma dàq si ci foofu. Maanaam parti bu Pastef dafa doon parti boo xamante ni ñëpp ko bokk. Ousmane Sonko, Ousmane Sonko mi ndey Voilà.
Baax na, heure baa ngi dem, baax na léegi, merci. Jërëjëf, jërëjëf, yëkkati naa morceau ba, jërëjëf.
Ousmane Sonko mi ndeyi mbilli gi.
Waaw, jërëjëf, nañ ñëw ci Ousmane.
Bi mu demee ba Ah.
Waaw, Ousmane ay tëj, nañ ci ñëw. Alaaji, mu mel ni 10 minutes laa dese te Ousmane war naa dikk, sinon itamit ñu leb ko ba ca takk soow ba.
Waaw.
Ah.
Def naa, est-ce que duñ ko leb?
Yaa ca takk soow ba.
Est-ce que doo ko bàyyi mu yeggale, bu ko defee ñu leb ko ci kii.
Ba takk soow ba kon waa aca.
Man la Ousmane Sonko mi ndeyi mbilli gi. Bi mu demee ba munta dem, ñu ne ko kaay ñu baari élection yi, yow nga dem, dañ leen déedéet. Pastef doonut loo xam ne moomeel la, doonut loo xamante ni procès la, te procès bi bu munta dem keneen mën na ko jàllale, ni président Bassirou kaa jàllale procès bi.
Projet ba ma ngay jàll.
Waaw, léegi nag ñu Waaw, Procès baa ngi dem.
Projet ba ma ngay jàll.
Ousmane Sonko ngi nii, xam na liy xew, moo tax mu bëgg a def.
Ngay dem. Projet baa ngay dem.
Ma ne Ousmane Sonko xam na liy xew, moo tax mu bëgg leen a defal bilan, xamal Sénégal yi kat 2 at yi ngeen ma dénk, lii laa fi liggéey. Leneen lu xew nag moom def na bilan ba pare, te bilan bi man xam naa ni dana ko def, xam naa li waral mu def ko, wane ni man lii ngeen ma dénkoon def naa si lu kawe njort, wax li nga xam ne moom la def. Bilan bi nag bu demutoon, yaakaar naa du mën a def.
Mais Projet bi laa jàll.
Man ne projet bi bu demutoon, Ousmane Sonko du mën a def bilan.
Waaw, mais léegi Assane takk soo la jëm, li ñëwal ci kii.
Ma procès bu dem moo tax.
Waaw, wuy ma Assane.
Si procès.
Bal saboté bal lee fee la jëm, dama ne projet bi ndax dem na wala demut?
Man la si procès buy dem moo tax Ousmane Sonko mën a def bilan. Bu procès bi doxutoon, Ousmane Sonko mënut a def bilan. Procès buy dox moo tax mu mën a def bilan ba leeral. Bu ko defee, bu leeralee bilan ba pare, moom bu ko neexee bu démissionné baax na, buñ ko dàqeet baax na, mais moom def na bilan, xam ne 2 at yi kat liggéey naa fi liggéey bu rëy. Lii laa fi liggéey moo wax kay. Léegi nag ginnaaw procès la.
Maam Paate. Maam Paate, jërëjëf. Ah, wax dëgg Yàlla, gaa yi wax Assane Messi ci kii bi, bàyyi leen Assane. Assane Mesere la tudd, ab sërif la.
Non.
Bu ngeen amee addi yi jox leen ko.
Si sax baax na.
Bàyyi Seex Mesere moo ni Assane sërif la, sërifun, kon jox leen ko addi te bàyyi loolu ngeen koy wax. Alaaji Cheikh Bara de, ñu bari dañ ñëwoon nag Cheikh Bara mii nag léegi. Cheikh Bara doy na waar. Ndax bu njëkk bu ab président daan génn, dañuy wax naan jiital opposition ba génn wala opposition ba génn nañ. Waaye président Diomaye génn am ay 30 et quelques mille vues ci wàllum vie ak télé. Cheikh Bara benn génnam boo kii mili woon télé yi daanaka mu mën leen a dékku internet bi. Loolu ab jàngat la, waaye noo gisee ci yi mu wax ci biir rek, ni mu dëggalee boppam kani itamit danañ jëmmarloog moom ba teg fi Ousmane Sonko, jaral na leen seen bakkan.
Waaw, looloo garaaw. Xam nga Abdou Diouf su masaana génn wax, xel yépp day daj ci ne Ablaye Wade anamu. Ablaye Wade dina génn wax.
Waaw.
Wala ñu ne Ablaye Bathily. Wala ñu ne ñoom Landing Savané, comprendre nga? Wala ñu ne ay ñoom Iba Der ak et cetera. Ñooñu lañ daan xaar ñu génn di wax. Bi nga xamante ne Ablaye Wade fàllu na, bu génnee wax, nit ñi dañ doon wax ne Ousmane Tanor Dieng, Moustapha Niass, comprendre nga?
Waaw.
Ba ci après ñoom Idrissa Seck ak et cetera. Ñoom Amath Dansokho, ñooñu la ñuy xalaat ne nañu génn wax. Loolu lañ doon xalaat.
Waaw.
Macky Sall bu mësaan a génn wax, nit ñi dañ doon xalaat ñoom Ousmane Sonko.
Waaw.
Ñoom Khalifa Sall. Ñoom et cetera, ñi nga xamante ni ñooy kii, ñooñu lañ doon xalaat ne nañu génn wax, waa PDS yi. Balaa ñenn ñi di transhumé, xam nga am na ñoo xam ne bi moom da nga leen di tudd sax, waaye fekk après dañ naan la dem nañ.
Dem nañu bu yàgg.
Ñooñu lañ doon xalaat ñu génn wax. Waaye Sénégal gi yëpp, bu président Diomaye génnee wax, Baara la ñuy xalaat ne Cheikh Bara anam. C'est que loolu mooy li garaaw quoi, maanaam Sénégal gi ñoom ñooy xalaat ne Cheikh Bara anam.
Waaw.
Parce que avant Cheikh Bara kii, parce que man maa mais am na ñu ma envoyé kii ne ma waxal son bu mu invité Cheikh Bara suba ci dimanche.
Waaw, Alaaji mënoon ko foofu kii nag, jaral na jógee Touba ñëw.
Yaa ngi dégg? Mais boo xam naa ne yaa ngi Touba, mais gars yi ku ne wax na ma ne ma waxal son bu ne ko mu invité Cheikh Bara suba.
Cheikh Bara bàyyi ko ba président génnaat.
Parce que te Cheikh Bara dafa ñëw ne la bi mu waxee ba bi muy wax bi président waxee ba pare, li ko woo ne ko ñëwal wax.
Bari na.
Parce que kon sénégalais yi li ci garaaw mooy, parce que bu fekkoon lu jëm ci économie la président di wax.
Waaw.
Wala président di wax lu war jëm ci agriculture.
Waaw.
Wala président di wax lu jëm ci
Wàllu état.
Ci wàllu éducation. Wala muy wax lu jëm ci wàllu santé. Wala muy wax lu jëm ci wàllu sécurité fi ni àddina bi toll, fi Afrique toll. Nga xam ni Mali ngi nii maar la fa xew, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Amiin, amiin.
Comprendre ak ya xew sous raison beeg yooyu. Bu doon président ci yooyu la wax, kenn du xalaat Cheikh Bara.
Ah, dégg naa la. Waaw.
Yooyu yëpp wax na ci de.
Waaw, xam naa li nga wax, maanaam sortie président bi purement politique.
Voilà, loolu lañ ko doon bañal.
Waay.
Parce que loolu rek nattukaay la ci moom président. Mu war a xam ne fi mu nekk, bu fekkee ni moom day wax ba pare, ñu ne ana Cheikh Bara.
Mu ne lay ak caayam.
Cheikh Bara ne la yegg caayam, ñëw sol grand boobu toog ba noppi daan ne Sonko na bàyyi ñi ñëpp ñu dem liggéey seen liggéey, na ma seetaan ak coalition bi, na ma bàyyi ak coalition bi, maa ko appoo, maa appoo coalition bi.
Alaaji, ba pare li gën a garaaw, am na ku may wax léegi ni ma Cheikh Bara bu doon ci opposant yi la bokk, nekk opposant ak li muy natt ci ay vues, kon mën nga ñu mooy chef de l'opposition.
Ah waaw.
Parce que li mu am ci vue après génn président.
Léegi nag Bara, xam nga lu ko may lii lépp?
Mooy guide.
Mooy nangul guide bi.
Moo nangul la guide bi.
Parce que yéenee doon bàyyi faalu guide bi moo may Bara bii ngay dégg yépp, li ko ko may doon bàyyi faalu guide bi doon ko may.
Ni ko dañ naan la dann rek.
Lii Bara am, président da ko amoon.
Waaw.
Bu daan wax.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Oui.
Da daan wax ba pare booy taxaw ne opposition bi ku génn nag ñu def loolu kii. Ni mu ko waxee noonu la, nee leen noonu la.
Waaw, ah, bi muy doog a toog.
Yaa ngi dégg?
Bi muy doog a toog.
Daan de nee leen noonu la, nii mu wax noonu la.
D'accord.
Président bu solee dara, opposition bëgg a wax, ñu ne lim sañ seen cu la, bu leen ñu yàpp.
Waaw, booy ñoo nekkoon défense am.
Yaa ngi dégg? Léegi boo yooyu doon wax daal lim sañ seen cu la, ñooy jëri ci sañ yooyu ak discours yooyu di koy indi naan la yaa fi waxoon lii.
Am na solo, jërëjëf.
Nekk yëpp
Publicité laay mujjee, jërëjëf, maa ngi jéggulu bu baax a baax. Xam naa di leen fàttali 20 heures, Alaaji Modou ak Ndeye war nañoo ñëw ci édition spéciale ci li fi xew itamit, bëgg nañ cee ni seen xalaat. 20 heures lay doon ci Solution TV, incha Allahu rabbi, muy Ndeya ak Alhaaji Mouhamadou Diouf. Dinañ ñëw ci yeneen ak yeneen ak yeneen. Comme Assane nee ne discours bi daa yaatu, lépp mënuñu ko wax tey, moom it dina ñëwaat suba ci yeneen, waaye damay ragal ñu pare mu jox ma dara ni ma jóob na lépp bàyyi lépp muy am tey.
Bàyyi mu
Assane, tey émission tey bi ni nga ci sonne xuloo ceeg man. Ah mais vraiment Assane.
Émission bi de, man mi leeral sax nee na ma daa dugg say wax, parce que fi nga bu duggee samay wax waroo cee duggee nii.
Ñu nuy waale bu baax a baax Jili Ngom, suñu waajooju ci internet bi, Jili.